Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi siyaar gars yi, di nuyu ñëpp, di nuyu Faramareen yi, rawatina di nuyu waa Balago Family yi, di nuyu waa Balago Family Pout, Balago Family Diender, Balago Family Kër Massar, Balago Family Gambie ak xale yi Balago Family. Di nuyu tamit Balago Family général, surtout, ok, ak Balago Family VIP. Waaw, defe naa am na Balago Family VIP am na. Bon, tey dama bëggoon ñëw ni waxtaan tuuti ci Balago Family, parce que bee paas waxoon naa leen ko, dinañ ñëw defaat beneen vidéo boo xamante ne pour gën leen a leeral Balago Family nan lay doxee ak si yan tànk la jóg tamit. Te je pense que Balago Family yàgg na ama si social rek lañ ko xamee, si social lañ ko xamee franchement, parce que bañ na ko su ma nee social lañ ko xamee, bañ na ko dafa am kees boo xamante ne ni lépp lu bëgg a defee si kees boobu noonu si lañ koy defee, te kenn may nu quoi, ñun suñu doole moo nu ko may, suñu ñàkk, parce que chaque mois dañuy cotiser si kees bi, chaque mois dañuy cotiser si kees bi, parce que loolu moo ni may loo xamante ne ni tamit dañ ciy def yenn social yi ndaw yi. Maanaam tey ku képp ku bokk si groupe Balago Family général, tey soo tawatee, ñaanuñu ko Yàlla, wala nga am benn jafe-jafe wala dëj wala leneen, ñaanuñu ko Yàlla, dañuy jël si kees bi ñëw dimbalee la ko tuuti, parce que loolu je pense que ànd loolu lay njëriñ. Mbir soo su bokkee, je pense que da ngay xool loo xamante tamit xam nga da lay avancé loo. Ñun ay Faramareen leen, dañoo bëgg Wally Seck, parce que loolu leen wax, dañoo bëgg Wally Seck. Kon tey dañuy topp ay tànkam. Topp ay tànkam mooy lan? Social bu muy def, parce que je pense que social dafa baax, dimbali doomu aadama dafa baax, te je pense que ñun si tànk yooyu lañ nekk di ko def. Groupe Balago Family dafa am réglementaire, dafa am réglementaire yoo xamante ne ni defe naa prési Farba moo ngi may dégg, présidente Raniche moo ngi may dégg. Bon, seen proposition mooy ku si am carte, ku am carte membre rek mooy dugg si groupe bi. Waaw, ku amul carte membre nag doo dugg si groupe bi. Je pense que loolu la. Te je pense que am na réglementaire yoo xamante ne moo ngi si biir groupe bi, mooy am na ay programme chaque jour, lundi ba dimanche am na ay programme. Je pense que groupe, su nee groupe, programme moo tax ñu wax groupe, su nee groupe, réglementaire moo tax ñu wax groupe, su nee groupe, carte membre moo tax ñu wax groupe, su nee groupe, lokos moo tax ñu wax groupe. Te loolu yëpp Balago Family am na ko, manqué wuñu dara. Waaw, manqué wuñu dara dara dara. Te am nañu am expérience ñu nekk si biir Balago Family. Soo la bëggee mun naa la limal quelques tours. Di Farba moo ngi si groupe Balago Family, defe naa mooy président bi. Raniche moo ngi si groupe bi, marraine bi defe naa Assane Sall, Azou El Capo, Ndeela Wali, Mati Meng, ak kan ak kan. Nan ma dimbali tuuti parce que yenn tout def tout dafa bëri nax. Ñu am expérience ñoo nekk si biir Balago Family, ñu am expérience ñoo xamante ne ni seen xel màcc na trop su wàllum groupe, su wàllum Faramareen bi. Je pense que yaakaar naa ne ñun manqué wuñu dara biir Faramareen bi quoi, manqué wuñu dara biir Balago Family, manqué wuñu dara biir Balago, parce que ñu am expérience, ñu am gëm-gëm ñoo si nekk, ñu am pas-pas ñoo nekk si groupe bi. C'est je pense que groupe soo si bokk, je pense que da nga war am ñoo xam ne am nañ si expérience, parce que nekkul ku tëb tëb, parce que dama seet benn affaire, ku tëb tëb tijji groupe Faramareen, groupe Faramareen dañoo bëri trop. Groupe Faramareen duñ man des fois damay toog sax di naan waa man la moo tax groupe Faramareen ku jot tijji groupe, ku jot tijji groupe, te groupe nekkul noonu lañ koy tijjee. Groupe tey da ngay gis ñoo xamante dañ tijji groupe, mais du am suivi. Groupe bi commencement bi mooy kii demee, après groupe bi day kale, du am si, parce que ndax lan? Parce que amul programme, amul réglementaire. Parce que groupe balaa mu ne il faut mu am suivi, am ñoo xamante ay responsabilité ñoo si nekk, xam nga, ak ñoo xamante ñooñu dañoo gëm, surtout ñu gëm gëm-gëm bi. Man damay soxla groupe mu am ñoo xamante ne dañoo gëm, dañoo am gëm-gëm bi. Te Balago Family ñu si nekk am nañ gëm-gëm bi, am nañ pas-pas bi. Te su ma la nee nitu social, parce que imagine am nañ Balago Family manqué wul dara, Balago Family manqué wul dara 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 dara. Lépp lu waaye, lépp lu groupe war a am rek, lépp lu groupe Faramareen am rek am na ko, lépp lu groupe Faramareen am rek am na ko. Te dañoo nekk si liggéey boo xamante ne yaakaar naa ni ci koor gi passé di ngeen xam. Te bientôt ñoo ngi waajee Bientôt Paris moo ngi waaj am Ballago Family Paris, Ballago Family Paris moo ngi waaj a ñëw. Waaw, loolu yëpp dafay parce que mbir bi dafa war a yaatu, ah, parce que il est temps gars yi xam Ballago Family ñooy ñan, parce que dañoo yàgg liggéey, dañoo yàgg liggéey, te il est temps ñu commencé ñu xam, il est temps ñu commencé ñu ràññee, parce que dañoo yàgg liggéey si suuf. Léegi nag dañoo bëgg a yëkkati liggéey bi si kaw pour gars yi xam ne que ñun kat ñoo ngi liggéey, ñoo ngi def ay jéego, ñoo ngi def ay jéego pour gars yi mun ñu xam. Xam nga, di waxaat gars yi rek bu baax a baax ni gars yi ñu gën a gaa jàpp, ah, ñu gën a jàpp, ah, gën a nekk benn, te ñu bokk ndey bokk baay. Ñu xam ni tamit Ballago Family, Ballago Family ñëpp la, ku si nekk rek na jàpp. Waaw, ku si nekk na jàpp. Yaakaar naa ne ku si nekk su jàppee rek, mbir bi dina jëm kanam quoi. Je pense que ku si nekk su jàppee rek, mbir bi dina jëm kanam. Xam nga, di sensibiliser gars yi waat encore ak une fois, di leen ne groupe Ballago Family, yaakaar naa képp ku si bëgg a bokk nax, képp ku si bëgg a bokk nax, soo amul carte membre doo si bokk. Waaw, parce que réglementaire boobu la quoi, parce que dañoo kii benn règle boo xamante ne ni loolu lañ si kii, képp ku si bëgg a bokk rek, xam nga, il faut nga am carte membre nga soog si mën a bokk. Te soo si duggee tamit, chaque mois wala chaque réunion di nga natt. Même soo mënul ñëw si réunion bi sax, yow yónnee sa natt si kees bi ñu natt, parce que kees bi su nee natt kees bi nekkul comme ça ni soo nattee rek yow pet, yow pare nga si xaalis bi. Non, non, pourtant soo nattee sa bopp nga nattal pour en cas ëllëg, parce que ndogal bul xam fan lay jógee. Te Ballago Family mun na am ay yenn besoins yi wala bugg a def yenn social yi. Dëgg la, suñu si def yenn, suñuy def yenn social yi, di leen laaj ku nekk 2000 wala 1000 francs, 1000 francs, mais lu si ëpp si kees bi lañ koy jëlee, mottali ko, dem yóbbu ko. Loolu moo am njëriñ, parce que je pense que mbir soo si bokkee, xam nga, da ngay taxawaay taxawaay boo xamante ne ni man sans man du dem, parce que fii ku si nekk rek su jàppee mbir bi sama mbir la rek, je pense que ni mbir bi dina avancer. Di sensibiliser waa gars yi bu baax a baax. Li moo nekkoon tey vidéo bi ma leen doon indil, li moo nekkoon tey vidéo tey bu ma leen doon wax. Yaakaar naa ne dans 10 jours waat dinaa leen defaat beneen vidéo. Ah,